Ki nga xamante ni nag mooy attaquant sénégalais bi di Ismaïla Sarr, moom bu ñu moytuwul dina rek daal di jóge fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Watford. Loolu nag ki ko xamle du kenn rek ku dul ki nga xamante ni mooy agent bii di Thierno Seydi. Thierno Seydi nag bi muy jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy waa Afrique Sport TV, ci la daal di xamle ni daal ki nga xamante ni nii mooy Ismaïla Sarr, bu ñu moytuwul dina bawoo fi nga xamante ni nii mooy ci diwaanu Watford. Bu fa jógee nag nar naa dem utali soit fi nga xamante ni mooy Milan AC wala it fi nga xamante ni mooy Liverpool bu Sadio Mané ak Mohamed Salah. Bu fekkente ni nag ki nga xamante ni mooy Milan, moom ñoom soxla nañu bu baax a baax a baax ki nga xamante ni nii moom mooy Ismaïla Sarr, su ko defee rek mu mën leen a dimbali ci seen jeu bi nga xamante ni bëgg nañ ko def muy 4-3-3. Bu dee itam ki nga xamante ni moom mooy Liverpool, ñoom comme xam nañu ni soit Sadio Mané wala Mohamed Salah, kenn ci ñoom mën na rek daal di bawoo ci seen club daal di dem, waaye nag bu Ismaïla daal di ñëw dina rek mën a uutu kenn ci ñoom.